Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub ziar général bi nga xam ne ni moom la daara Hizbut Tarqiyyah mboole seen ci njiital Sëñ Youssou Diop ànd dikk fi tey. Waaye am particularité bu ci feeñ mooy këru xaside yi nga xam ne jëwriñ ju baax ji Sëñ Aatu ci yéeneem ju sell jëm amoon dane woon Sëriñ Muntaxa ay caabi lan la amel. Kon day mel ni jëf jooju tey Sëñ Youssou moo ko fas yéenee jëmmal, mu doon loo xam ne yéene ju foor a foor la, ju kawe joo xam ne Hizbut Tarqiyyah mboole seen la ko Sëñ Aatu àndaloon ba mu koy yéene. Waaye tey jii bi ko Sëñ Youssou jëf, dafa àndaat ak daara ji mboole seen ak kilifa yi, ñu fas yéene jébbale caabi yooyu. Ñuy fàttali nag ne bis bi tey mi ngi tolloog le 19 août 2023, waaye nag ci xijriya mi ngi tolloog 2 fan ci weeru safar atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu leen di fàttali itam ba tey ne yéen a ngi en direct ci seen télévision Al Khadimiyyah, fas yéene temps fort yeeg réaction yeeg impression yeeg kilifa yeeg teewaay beeg jotaay bi murite gi ak lépp loo xam ne rot na fi ci kaddu. Incha Allahu taala fa suñu yéene dara rëcc leen ci. Yéen a ngi koy ànd ak ñun ci équipe technique bi mboole seen, ñu def déploiement bu am solo ngir bis bi, ànd ko gars yi, sàkku ngërëm, sàkku barke, tey ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi, ñun ñu am ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, te it am na ci suuf imprimerie bu ñu fay def boo xam ne day móolal Sëñ Tuubaa rek, waaye du jaay téere de mukk ci àdduna. Sëñ Abdoulaye daf ñoo mos a wax nañu maa ngi yéen nañ ñuy jaay Sëñ Tuubaa ñu di ko jënd, waaye bu ñu ko jaay kenn. Alhamdulilah, maa ngi yéen nañ ñuy jaay Sëñ Tuubaa ñu di ko jënd, waaye bu ñu ko jaay kenn. Waaw, kon la koy financé du dara. Sëñ Tuubaa boo nee ci moom, koom ci boppam mooy ñëw topp sa ginnaaw, waaye jóg di wuti koom ba wan ginnaaw Sëñ Tuubaa, ku xamul rek koy def. Jërëjëf. Fële fépp xasida nga leen loolu moo tax alhamdulilah. Lii itam lépp donga yi ci daara ji ñoo ko liggéey. Ñu bëgg rek ñu xam ne wàccuwaayu xasida yi lott nañ ci, waaye ñu dem ci ba jeex rek. Waaw.
Lottu ci moom.
Jeex na loolu, sëñ moom lottu ci.
Moo
Loolu rek moo tax, moo tax jëf ji lépp mooma. Waaw, mu ngoog. Nun daal jërëjëf rek Mbàkke, nangul gi ñu nangul doy na teraanga, doy na sak. Waaw, waaye mënuluñ ko lenn, waaye fasu ñu yéene daal yëngu ci dara loolu moom rek. Waaw, jërëjëf sëñ bi rek, jërëjëf. Capacité de 1200 mètres carrés, ah, nga def ko ci niveau yu yaatu, ci kaw ak ci suuf ak ci yaa. Boo jëlee fii par exemple, nga jëlal multiplier 20 ci capacité bii, amaat ko fële, amaat ko ci kaw fii, amaat ko ci kaw fële, amaat ko ci kaw encore, amaat ko kaw fële. Multiplier, fais le calcul.
Voilà, ñu maase teewlu ko.
Xasida gii ngeen di gis, xasida Fatxul Fataax la. Sëñ Tuubaa moo ko bind ci digganteem ak yonent bi. Sëñ Muntaxa mës sama wax ne ma Sëñ Tuubaa da cee ne di wax ci yonent bi, di wax ci yonent bi ba fàtte boppam. Waaw, kon defe naa ñi ñu bokkal lislaam ji dinañ xam ne Sëñ Tuubaa li ko yonent bi jaral, jaralu ko kenn. Loolu moo tax moom lañ def fi ni def ko ci marbre, war koo décorer. Waaw, kon waaw, ñoo ngi fii ci hall bi, hall visuel bi nga xam ne këru xaside yi la ñu wax. Moom këru xaside yi ci boo xoolee bi ñu koy liggéey, îlot bi ñu jox ñu war ko cee liggéey mi ngi toll ci 2000 mètres carrés, mooy bat li nga xam ne mooy jëmmi bâtiment. Waaye 2000 mètres carrés yi dafa am sous-sol, am rez-de-chaussée bii ñu nekk, am premier étage, amaale deuxième étage. Nga xam ne tey jii capacité bi ci li mu mën a def ci ay téere yaatu na. Doon loo xam ne itam boo ko boolee xarala yu bees yi, da nga naan li mu mën a def sax dinañ dox ba ci kanam ñu xam ne dañ ko waajal ngir bu doon loo xam ne day sore ngir jamono dab ko. Loolu ndax xarala yu bees yi moo ko waral. Day barab boo xam ne itam lépp lañ ci waajalaale ci wàllu sécurité, waaw, ba ci cybersécurité, ba ci sécurité incendie, ba ci désenfumage, maanaam jëmmi téere la ko daan lor ci humidité dañ koy bàyyi xel. Moo tax nga xam ne humidité bi nga xamante ne lay boo xam ne day yàq téere sax dañ koo sóoraale ci jaww ji. Waaw, nga xam ne système de climatisation bi foo mu amaale disposition yu sàmm téere yi. Fàggu nañ ci ba ci téere boo xamante ne archive la boo xam ne mën na indaale microbe. Am na salle boo xamante ne fa lay jëkk ne pour quarantaine, nekk fa ab diir ba ñu traité ko, mu door a ñëw rejoindre rayon. Système mu rayonnage bii ñu gis nag, am na rayonnage mobile, am na rayonnage fixe. Am na yoo xam ne dañ koy, am na yoo xam ne itam da ngay def système bu informatisation boo xam ne téere bu ñu soxla wala baat bu ñu soxla wala lépp loo xam ne maanaam mu ñu soxla, mën nga def recherche ci biir. Loolu tamit dañ ko fàgguwaale ci biir. Liggéey bi nag, Yàlla dimbali nañu ba suñu jëwriñ ja Sëñ Aatu bi mu koy def, Li nga xam ne moo gën a doon li ci ëpp solo mooy vision bi ak gis-gis bi. Yàlla da ko ciy dimbali woon ba xolam gis lu sore loo xam ne dafa mel ni dafa dajale ay xam-xam yoo xam ne ci ay réewi réew réew nga ko gis. Ndax tamit l'islam dafa yàgg wane boppam. Ndax tubaab yi bari nañu wax, mel nañu lu tiim àdduna, waaye bari na ci ñoom loo xam ne li ñu yor ci l'islam lañ ko jëlee. L'islam moo influencé même l'architecture moderne ci aspect yu bare. Te comme barab bi barabu Sëñ Tuubaa la, war na feeñ ñu xam ne architecture bi ak liggéeyin wi mu saf l'islam. Loolu daf ciy feeñ. Moo tax moo gisee coupole, forme de coupole yeeg forme style de décoration yi ñuy wax art hispano-mauresque. Parce que tey jii boo demoon Maroc di nga gis art boo xam ne ñoom dañuy yett, waaye boo demee Andalousie, l'islam fa demoon, les formes géométriques bi ñu ñëwee intégré ak yenn xam-xam yi, da ngay boole ñaar yi, bële ak bii. Boo ko boolee mooy système bii ngay gis. Waaw, nga xam ne lépp ay mool la yoo xam ne dañ koy reproduire. Kon baraba ngi nii boo xamante ne xasida yi rek ko tax a jóg. Sëñ Muntaxa it moo yoroon xalaat bi, nga xam ne ñun jëfe rek lañ ci def. Xalaat boobu mu amoon tamit, mu mel ni mu roof ko taalibe bu mag bi muy Sëñ Aatu, mu am tawféexi def ko. Ñun biñ ñëwee dañ doon ñun as ndongo suy àggale loo xam ne ndigal luñ la joxoon rek la. Loolu la, te loolu defe naa moo gën a yomb. Waaw, lii ngeen gis it muy bayit yi ñu tànn it, du dara lu dul Sëñ Tuubaa dafa am cër boo xam ne ci toolu yonent bi war nañ koo wan àdduna sépp ñu xam ko. Ndax ku ko xamul xamoo ko, waaye ku ñëw gis li Sëñ Tuubaa liggéey ak li mu bind ak li ko yonent bi jaral, di nga xam ne fa nga bàyyi ko amul ku mel ni moom. Waaw, loolu jarul wax nit ki ne maa la gën. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mësta wax ak kenn ne la maa la gën, waaye ku ko gis xam ne moo la gën, ku jàmm santeeg moom it xam ne moo gën ko Yàlla bind, te du la ko wax. Boo ko laajoon sax danaan la ah maa ngi sa ginnaaw rek, lii murid yi di wax. Kon yëf yaa ngoog. Waaw, kon daal dama ne woon yéen comme ay kilifa ngeen ñëw fi, bàyyi seen yitte ñëw toog fi, war nañ leen wan ngeen xool bërëb bi. Su ko defee ñu dem ànd toog xaar ko xalifa bi bu ñëwee rek, incha Allah lu mu digle rek ñu mën koo def. Jërë ngeen jëf.
Waaye nag xol yi sedd na, xol yi sedd na, xel yi dal na. Ñu ngi lay ñaanalit yaag waa Hizbut Tarqiyyah yi ngeen àndal yëpp, aajo yi faju na. Sëriñ Tuubaa li mu gën a bëgg mooy xasidaam yi. Daa ngeen dégg ku ñuy wax Mawlud Fall, daf ko daa jàngal, waaye faatu na ba sëñ bi jullee ko ba ñu yenu ko di jëm ci armée li njaarim yi, mu ni nañ ko indiwaat. Ñu indi ko, mu ni ko mbàjjam mu rëy, ni ko Mawlud Fall, Rasulullaay nee naa la sang. Xasida yi rek ko mën. Nga xool nag fi sëñ Tuubaa toogoon fii ci kër sëñ Saliou di bind Matlabul Fawzayni, gaynde jiital mbaam àll di ko dàq. Kuy bind xasida wala nga yor daa di bind, gaynde jub la sa daa tuuru. Waaye sëñ bi keroog la mbindam gën a jub te daam tuuruwul. Mbaam àll gi ñëw ba ci ginnaaw, mu teg ñaari tànkam ci waggi sëñ bi, wan ko ginnaaw, gaynde gi ne waññet waññi ko. Kon xasida yi nag toll na foo xam ne fii climatiseur yi di ko upp 24 heures, nga xam ne du sedd, du lay, du fagg. Sëñ Muntaxa danoo beesalaat peq. Yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér.